Wa rahmatullah yaram, maa ngi leen di nuyu baax, ziar leen, bàyyi nañ ci jàmm baax. Ñu dellu si ci waxtaan wi ñu doon ànd ci wàllu tabian ak li nga xam ne moo ci aju. Xam naa bala ñuy ñëw tabian yi tey, li ñuy njëkk a def mooy njëkk a tontu laaju caat boobu. Yaakaar naa caat 6891, je pense que loolu la ma nekk ci kiwam bi, muy laaj ndax tabian ndox ak ngelaw ànd na. Loolu tontu nañ ci lu bari bari question yu mel noonu, mais d'abord li nga war a njëkk xam lan mooy tabian ba noppi nga doogay mën a comprendre loolu, parce que xam nga buñ nee tabian yi dafa nekk ñeent rek, xam nga loolu dëgg la, waaye waroon nañ ko gën a mën a expliquer. Buñ ne dafa nekk ndox, suuf, ngelaw, safara, mais safara dafa am ay degré. Dafa am safara boo xam ne day tàng jër ba jéggi dayo, am na boo xam ne dafay yemambaay ci tàng bi, am na boo xam ne tamit maanaam mën nga ko, day mel mën nga ko nuggal sa néeg. Même ndox noonu la mel, dafa am comme ndox boo xam ne mën nañ ko naan, am boo xam ne mënuñ ko naan mais mën nañ ko sangoo, am boo xam ne mënuñ ko sangoo, mënuñ ko naan. C'est-à-dire tabian yi dafa am ay nuñ koy wax sax, ay catégorie ci tabian bu ci nekk. Loolu moo tax nga gis ñaari nit bokk même tabian nekk safara te duñu bokk tempérament, c'est-à-dire kii day tàng ba jéggi dayo, mais kii dafay xaw a yemamaay rek. Loolu ay mbir la yu ci nekk. Moo tax sa laaj bi pour tontu la ci wàllu sëy, dama koy répété waat ndax yàgg naa ko wax: nekkul ne su tabian yi àndee rek c'est normal pour ci mën ngeen a ànd ci wàllu sëy. Nekkul ne su tabian yi àndul rek waru leen mën a ànd ci sëy. Sëy pour ñu di ko xool lu spécial la, noonu la ko mag ñi daan xoole. Dafa am yoon woo xam ne dañ naan la buñ la nit indilee ne diw dafa bëgg a takk diw, jaaral yoon wii pour xool ko. Mais loolu jotewut ak dara ak tabian yi. Naam, tabian yi lu ci baax la, mais nag pour xool ndax sëy bi baax na wala baaxut, ndax dina dem wala du dem, di nga sukkandiku lu gën a xóot ci wàllu tabian yi, maanaam ci wàllu chiffre ngay sukkandiku bu baax a baax. Kon donc pour résumer question bi, bu fekkee ci wàllu sëy tax nga ma koy laaj, da ngay dem ci ku ko xam, mu expliquer la, maanaam mu laaj la information yi muy soxla yëpp, après nga wax ko ko, mu seetal la ndax seen diggante baax na wala baaxul, mais pas ci wàllu tabian yi kese. Loolu nga xamee ko noonu, ndax boo sukkandikoo ci wàllu tabian yi kese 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 kese, di nga tromper sa bopp. Mën nga bàyyi koo xam ne da nga ko bëgg ba jéggi dayoo, mu nekk sa àdduna yëpp, nga xam ne saa yoo déggee turam sax sa xol sedd. Tabian ñàkk ànd tax sa yoog moom fekk nekk seenu sëy lu baax la woon. Moo tax yooyu da ngay dem ci ku ko xam mu wax la lu leer daal. Xam naa loolu mooy gën a gàtt. Bu ko defee bu ñu génnee loolu ñëw ci tabixa yi, xam naa benn rek lañ ciy jël, du ñàkk mooy tane, mu nekk soxna. Moom tabixa bi mu am dafa nekk maa yu, mooy ndox, étoile bi nekk xamar, nekk sixième position ñi seen tabixa doon ndox. Bu ko defee moom nag li intéressé ci liñ ko mën a wax ci wàllu sarax mooy diwlin baax na ci sarax yi, guro bu weex baax na ci sarax yi, banaan baax na ci sarax yi, pomme aussi baax na ci sarax yi, même meew mu jënd ko dal di koy njar, dal di koy suukar, jox ko ay xale ñu jëfandikoo ko, loolu tamit baax na. Su fekkee fonk na tamit fatiha 41 fois saa yu xëyee, loolu tamit baax na ci moom soxna, dina ko jëriñ lu baree bari incha allah bu àndeek dogal Yàlla. Bu ko defee li ci am li ciy topp rek mooy ñu wax ko heure bi étoile bi di taxaw, mu xam, ngir su fekkee bëgg na tàmbali dara wala su fekkee bëgg na ñaan Yàlla mu dàkk heure yooyu. Bu nekkente ne dimanche la, 10 heures lay génn, bu demee day dellu si 17 heures. Lundi 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 14 heures. Mardi dafay génn 11 heures, bu demee 18 heures lay dellu si. Mercredi 8 heures lay génn, étoile am boobu di xamar, bu demee dafay dellu si 3 heures. Jeudi bu demee dafay jeudi incha allah une heure benn yoon boobu lay génn. Vendredi 7 heures, vendredi 9 heures lay génn, bu demee dafay dellu 16 heures. Samedi incha allah une heure benn yoon boobu rek lay génn.
Donc kon lii moom mooy tabixa yi nga xam ne, tabixa bi nga xam ne moom lañ indi tey. Mën nañoo yem foofu ndeem soob na Yàlla. Dafa mel ni par rapport ak vidéo bi ñu dugal démb, xam naa ci wàllu mystique bi ñu doon wax, tax na ñu bëri xam naa ñu xaw ci tiit ak yu demee noonu, ba di wax nu ñuy def ba mucc ceeg yu demee noonu. Jubluwuñ ci woon sax ngeen tiit, mais dañ ci jublu rek ngeen fagaru. Position ñi nga xam ne dañ koy laajte jamono yi, lépp lu may def village laa koy defee. Donc village Bangaaj moo gën a leer, mais pas nag tëb tëb rek ñëw, te loolu sax ku ko xam moo koy mën. Dama bëgg wax rek lépp ci rendez-vous lay doon, ndax dama am yeneen activité yoo xamante ne nii ci lay nekk. Kon moo ngoog, yal na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke Alxuraanul karim.